Asalaamaaleykum waa àdduna bi, di nuyu bu baax a baax Sénégal gi nga xam ne ñun fi la ñuy yeewoo, di nuyu kilifa diine yi bu baax a baax. Xanaa fekk dafa muccul rek, mooy feebar bi nga xam ne dugg na ci àdduna bi, muy coronavirus. Nekk nag feebar boo xam ne lëmbe na àdduna bi, waaye dama jàpp ni Yàlla moo ñuy wan boppam, ndax dañu koo tooñ, dañ koo tooñ. Te nit ki boo ko dee tooñ mu lay baal, di la baal, di la baal, bu yàggee mu réagir. Donte le nag nit rek mooy def loolu, santuma la ak Yàlla suñu borom. Am réew suñu demee ba ay góor ak góor di sëy, di adopté ay doom, ay jigéen ak jigéen di sëy, di adopté ay doom, réew moomu wax dëgg Yàlla yàqu-yàqu am na fa bu baax a baax. Kon la nga xam ne moom la suñu maam Serigne Touba liggéeyoon, suñu maam Serigne Hadji Malick, suñu maam Sadou Abi, dañ ko wàcc bu baax a baax a baax, nekk ci suñu yoonu bopp. Te bu ñu waxee di mbubboo Serigne si, wala boog ñuy mbubboo Yàlla, wala ñuy mbubboo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk li ñuy wax gëmuñu ci dara. Réew moo xam ne nee nañ 95% sont des musulmans, Sénégal 95% sont des musulmans, waaye da ngay jàpp ni ci làmmiñ la rek, waaye yeggul ci jëf. Jëf nag moo gën làmmiñ, ndax wax ubul mbuus, mbuus boo ko tiimoon di wax fii ba àddunay tukki, dara du ci dara du fees, waaye boo jëfee rek mu fees. Kon war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax, delluwaat ci prévention yi nga xam ne moom la président de la République wax. Ndax nit boo demee ba lay dóor ci sa wér-gi-yaram, wala di la xas ci sa wér-gi-yaram, wala di la jox ay conditions ci sa wér-gi-yaram, boobu xamatuloo sa bopp. Donc nan nite bu baax a baax, xam fu ñuy teg suñu tànk, jël suñuy prévention bu baax a baax. Kenn ku ci nekk fa nga dëkk, njaboot ga nga am, nga téye leen ci kër yi, di waxtaan ak ñoom bu baax ci feer bi, ndax feer bu doy waar la. Di ñaanal waa Europe, ñoom di leen fàtte, macha Allah, ndax fa la feer bi ëppee. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na fa gaaw jug ba delluwaat seen i njaboot, ndax am na fa ñoo xam ne ñoo yoroon seen njaboot di leen dundal, te bu liy taxawee rek lépp mën naa taxaw, te day laal si suñu économie bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di wax rek ngeen sàmmantewaat bu baax a baax ak diine islam, te xam ne moom la ñu am. Delluwaat ci diine ji, delluwaat ci la mag ñi santaane woon, te bàyyi wax ju bari ji, bàyyi tontante bi, ndax dara amu ci njariñ, te ëllëg ay duma dong la ñuy indil. Fi ne nag ku naan maa mën wala man la wala yëfi mën a, bu la neexee defal, ndax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala benn virus rek la fi wàcc, mu lëmbee àdduna bi yépp. Kon nañ dellu siwaat ci diine islam, xam ni moo fi nekk, topp ci ginnaaw mag ñi. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.